Waaw, patriote yi, bëgg leen, siyaar leen, ñaanal leen jàmm. Bàyyi na ngi si jàmm baax. Sama wax ji day ñëwaat rek. Li tax sama wax ji di ñëwaat mooy damaa taxawoon fii may leen Cheikh Yérim Seck saay-saay la, bëggut réew mi, ci ay caaxaan dong ci la Cheikh Yérim Seck tënku. Wax ja leer na, parce que Cheikh Yérim Seck bu fekkee ne daa nekk ci réew mi di wadde di dal ne moom mooy recadrer état bi, di wax lu ko saf mu wax ko, ndekete nit ku suufee la, ku ñàkk jom, koo xam ne ñàkk ay valeur, xamut fu mu war a jëm, bay wàcce boppam di wax ak ay aadamoo ay laa di tudd ay wax ju ñaaw ju nekk. Cheikh Yérim Seck wax ko ci télé yi, ci écran ci téléphone yi, ba pare naa ko bul wax ne kenn woo naa la, alors que boobu sawaay mi ngi en live. Xam nga nag réew mi ñun lii rek la ñuy wax, waaye nag Sidna Ousmane Sonko saa su ne rek sunu boroom diñu wan say mbir. Ku la sonk, waxuma la sànku, mais ci miir bi lay mbëkk dem bar sàq. Ku la sonk dem bar sàq. Képp kuy attaqué Sidna Ousmane Sonko ba am ci moom ndam laa gisul. Cheikh Yérim Seck, yaa ñàkk jom. Boo génnetee looy wax ay bandi. Moo tax man dama ne képp ko àndoon ak Macky Sall wala képp ku ko doon jàppal tànk, ab bandi ku bëggut réew mi nga, ab jaam nga buy jaamu ay xërëm, di nekk ci caga ji, di laal ci caga ji. Du neex a wax. Sama wax ji lii la, wax ji dul rafet, mais lii la. Chaque jour ngeen dëggal ko. Ñii ñoo bon. Waa est-ce que ñii war nañoo nekk sax di réew mi di wax? Ñii, est-ce que ñii duñ ay référence? Ñii duñ ay nit ñu baax? Loolu mooy dëgg. Ñii ñooy ay saay-saay. Léegi nag saa su ne suñu borom di leen wan caay-caay gi ngeen nekkoon ci dëkk bi. Waa Bennoo yépp nii lañ doon defoon, laal caga ji dong lañ fi nekkoon ak taxawaalu. Cheikh Yérim Seck nag, nit ku al ko boo koy wër mi ngi nii. Waaye ci kàttanu suñ borom, vision 2050 bi, da ngeen fi xaru di dee, seeni sutura dana fi xaaweeku, da ngeen fi dem bar sàq, ndax danoo samp ba mu dëgër ci kàttanu suñ borom. Te dese nan dañuy samp ba suuf si yam ñu fii. Xam nga du ñu neex a daan, ñu doo ko doxal bu ko suñu borom dogalee. Ay jaam dëgg ngeen. Waaye Sidna Ousmane Sonko yeeg président de la République, doxal leen, am ngeen ñu bëgg réew mi di leen défendre. Saay-saay yi moom ñoo leen di détecter, di leen teg ci kaw table ji ba ko suñu borom dogalee.
Salaamaaleykum. Affaire bi finalement da ngay réer quoi, doo comprendre. Niveau Yérim moo wàcc ba tolloog bu Adamo, wala niveau Adamo moo yéeg ba tolloog bu Yérim, wala dañoo tolloo woon niveau te Sénégalais yi xamuñu ko. Yérim ne ko fiir ci jigéen jàpp ko, amu ci sago quoi. Adamo sax wax na ko ni ko yow moom problème mu yaay faal, yaay faal nga am, amoo ci sago. Benn pas neewoon na Yérim même bi muy nekk xale bu gisee wen day jooy, du tàggoog sagoom quoi. Même bi mu violé ndaw si, bi mu demee ci baar bi di lay daf ni da doon flirté ak moom, affaire yi neex, mu yoxoo si ndaw si. Juge bi ne ko xanaa bi nga koy yoxoo si ndaw si yuuxuwul? Yérim ne non, yuuxu na sax, mais bi muy yuuxu man xaw ma woon mbir mee neex muy yuuxu wala dafa metti muy yuuxu. Yérim nee na looloo ko leerul woon. Dame Mbodj nag moom dem na plus loin, nee na Yérim dafa doon mbir mi quoi ci waay juróom. Am na ay frère am ak ay sœur am yoo xam ne day rey nañ leen ci ay conditions yoo xam ne xaj na yu mel nii la woon quoi, ci ni ko Dame Mbodj junjee. Am na ñoo xam histoire yooyu daal. Yérim daal a ngi noonu rek. Nee na de, nee na dafa jàngale ci France. Yow ñibbisil ci réew mi ñu kaa boobu comme Adamo la dese léegi. Yaa ñàkk jom. Adamo waroo sax wax ak moom public ou privé, war nga ko dépasser quoi. Naan bul wax kenn wax na ak yow, kon yow nan ngaa wax ak Adamo wax ju kenn déggul quoi. Yérim violeur.